Moo tax gis nga mag ñi am na benn formule, ñaar bu ci ne neex na ma. Benn formule bi benn mag laa ko daan dégg mu koy wax ni ma maa ko daan wax sa maam Khalifa Babacar, daan ko wax ni ko sëriñ bi xàmmee ma ci guddi gi balaa bëccëg a jot. La ilaha illallah, c'est tellement important. Xàmmee ma ci guddi gi balaa bëccëg a jot. Mais bu bëccëg jotee yëpp jaxasoo. Waaye ku ñu xàmmee ci guddi gi ba denc la ba noppi, bu bëccëg bi jaxasoo it sa yoon, sa yoon. Moo tax xàmmee ma ci guddi gi balaa bëccëg a jot, dégg lay laaj. Te yéen mustarshid yi yéen a ko moom. Ah, man ngeen ko tàcc waaye man ngeen ko seetaat. Yéen a ngi ci guddi gi nag, xëy na bëgg ngeen ku leen xàmmee ci guddi gi, waaye ne leen fa mu leen di xàmmee. Ok, ki nga bëgg moo xàmmee la ci guddi gi, nekkal fa mu lay gise. Bu bëccëg bi jotee nag yépp jaxasoo. Da baat boobu ngeen bàyyi ci xel. Li tax ma wax leen ko moo di am nga góor gi ñaan yi mu ñaan fii ak junj ga mu junj ba Sëriñ Babacar tëddee ci mujj dundam te xale yee sol robb yu weex yi ñëw ak seen gants ya, te ñu ñaan ko rekk mu jéem tuuti ba ñëw taxaw seen leen te ñaanal leen ni lii di junj la. Parce que na leen ko wax ci beneen waxtaan bu jiitu ni leen loola mooy indi Moustarchidine. Mais bis bu barke boobu mu leen di ñaanal ñëwee, bu boobaa yéenay ñan. Commencé na sax, parce que ñi gis seen bopp yépp, ku ci gis sa bopp rek commencé nangam. Dafa ni nag yow yaa moom sa bopp, te man kenn du ma yilife noonu, ah, bu ci loolu nekkee nangam nangam, ñu bàyyi la ak sa bopp rek. Da nga xam woon ni ñu ngi ci guddi gi, des na tuuti bëccëg bi ñëw. Te Seyid Cheikh moo ko waxoon, wax naa ko sama mbokk yi ca Paris, ma waxoon ni ànd bu fekkee ni fu mu la neexee nga bàyyi, booba ànd ba jógewul fenn jëmul fenn. Waaye nee na ànd bu amee fu mu jóge am fu mu jëm, du bu la neexee rek bàyyi ko. Bi ci des nag ñu ngi ko wax fan yi, lu ma bàyyi bële góor gi Ousmane Gueye di bàyyi Moussa Gueye benn moo ko mos a wax de, jox ma ko ni ma si koo xam ni sa dund yëpp procès la, fokk nga am avocat, mais avocat bi fokk nga jox ko ay honoraire am boo bëggee gagner procès bi, te fekk muy avocat bu ko mët. Ma ni ko nu mu demee noonu, mu ne ma yéen avocat bi ngeen mën a am pour gagner seen procès, avocat bi mu ngi tudd yàgg. Yàgg di wala fa wax ni yàgg bàyyiwul dara. Ma ne ko waa honoraire yi ñu koy fay nag, nu yan honoraire la? Mu ni ma yi ngeen koy fay comme honoraire mu ngi tudd muñ. Muñ lu wax ji bari bari, yëf yi jaxasoo jaxasoo, bàyyil yàgg rek te muñ tuuti. Ni ma concerné la leen concerné yéen ñëpp. Bu ci niveau famille concerné na leen, bu dee ci niveau pénc concerné na leen, bu dee ci niveau parti concerné na leen, bu dee ci niveau daïra concerné na leen. L'essentiel Bu différence am rek tey nga ne ah jeex na, déedéet. Boo amul dëgg tey it, ëllëg Yàlla mën na la jox dëgg, mais foog nga muñ ko.